Sunu borom mi nga xam ne dara tawu ko, sama premier aj Màkka, wax naa ko, dama dem Màkka ne man ginnaaw fii laa gisee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon su ma demee Médine dinaa ko gis. Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko def ma dem dugg ci avion bi, Sëñ Tuubaa feeñu ma fa, ma tiit ci nelaw, xool gis ay nuage kese, ma ne ah, maa ngi ci biir avion. Dem Médine, wàcc, def fa 3 fan. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, gisaat fi Cheikhul Khadim, muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, muy ñaari yoon. Ma dem aj, bisu aj ba ba mu jeexee, man sama lal mu ngi ma féete woon nii, fa laa tëddee woon. Sëñ Tuubaa tiim ma ba ma xëy, dafa mel ni dañ maa sotti xeesal. Xam naa du ñàkk ci kàttanu Yàlla. Ginnaaw maa ngi def vidéo te dama am léegi sama chaîne YouTube, dinaa leen won photo booba. Dama caa xees pecc. Bi ma ñibbisee, samay mbokk dañ wax laa ilaha illallah. Ñaareelu aj bi, kama yóbbu woon, xam naa lam séntu woon ca première ba amut, ndax tur wi dafa rëy, dafa rëy. Léegi nag ma war a togg jaay. Ginnaaw xam naa ne Màkk tey ceebu jën yu baax amu fa, te Yàlla def nag togg rek laa man, man naa def sama deuxième Màkka, daal di def aj tamato. Léegi après ma jaay. Ba ma demee, mu ne seen hôtel ñoom ba ñu dal, man Selbé Ndom mënuma faa dal. Te man foofu moom ci boppam moo fa yóbbu, moo ma ne ma ñëwal ma yóbbu la, ma ne waaw. Léegi bi ma demee, dama ne du ma fanaan, du ma teg sama bopp bi ci lal te dew ma ca Kaaba tawaaf, dem Safa ak Marwa, def samay farata ba pare balaa maa def dara. Noonu laa def. Fekk Médine laa nekk di jaay, ñu ñëw ne ma te ñu dem, ma daal di lem samay bool. Foofu sax coono bi ma fa daj, dama koy sant Yàlla rek. Sant naa Yàlla ndax mënoon naa sama bopp. Léegi nag bi ma ñëwee, war a ñëw dal ci hôtel bi, mënoo faa dal. Boole ma co damaa dem tawaaf, nuyu kaaba gi, macha Allah, def Safa ak Marwa. Safa ak Marwa mel ni nelaw damaa dugg keroog Safa ak Marwa laa fanaan. Leeruk Yàlla de mooy jant bi, fa la ma fekk. Mën naa leen waxtaan lu bari. Li may seete nii, mën naa leen ko waxe ci wàllu Yàlla yi nekk Sénégal. Wallahi azim, ci laa gën a mën a sax waxtaan. Kon toujours ñu gën a delloo suñu bopp ci Yàlla te bàyyi tooñ. Kenn ku ne soo xamee ne di nga laloo sa loxo ndeyjoor bii, nga war a bàyyi Selbé mi ngay dëkkale ci kër yu bon. Selbé kenn du ko juger fii, man Yàlla moo may juger. Tooñ ma kenn, su may tooñ sama borom laay tooñ. Kon maanaam ñi nga xam ne dañoo rëy làmmiñ te ñoom la ñuy def, Selbé jéemu koo lijjanti. Barakati laa ilaha illallah. Waaye nag lañ wax rek, yaa malikal mulki, yaa man jalla an hawadin, irham jamii al wara, yaa haadiyan radaa. Di nekk ci jëmmi Selbé ji, nekk na ci ñuy ñëw di seet Selbé, dañuy ñëw te kenn mun leen a téye. Bu ngeen mënee téye nit ñi ma war a dimbale, téye leen. Waaye ñi war a ñëw ci man ak Yàlla mi nga xam ne moo may déey, Yàlla mi nga xam ne moo may won, comme ku ko mën a téye nga téye ko. Loolu de moo leen të. Di sant Yàlla rek, jullit Seydina Muhammad. Wallaay dara woon maa métti te dara du ma métti it. Da di yenn saa il faut nga waxtaan doomu aadama yi xam, waaw, xam li la Yàlla may, gën a xam, ndax àdduna bi xam nañ Selbé ba pare.